Xasida gi ci gën a siiw day muy wala xad karam naa, maanaam su ma waxee di ci ndax Yaa xayra dayfin.
Waaw. Te wala xad karam naa daa bokk ci fa mujjee bind.
Ñoom fa mujjee bind moom. Yaa xayra dayfin nag moom fële la ko binde woon ak yaasal bu saarati moom ma ngi ko binde woon Mayumba.
Mayumba.
Ca weeru koor wa. Waaye bi ma demee Lambaréné, am na garab gu fa nekk koo xam ni boo xoolee peerub garab ba dàtt ba fa ne na mu toll, da nga xam ni garab gi yàgg na fi lool. Ndax xam naa, jàpp naa ni ku ko doon mesurer, xaw ma nag ndax ma nga fa ba léegi wala dilli nañ ko fa, waaye la mu doon màggat màggat dafa jebbi ay xob yu naata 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 naat. Ñu ni ci ron garab gi fi la sëñ bi bindee wala xadd karam naa. Foofa itam fa la ko waxambaanew Tuubaa fa Yi fekkoon yor jaasi je te naa ko ci Amadou Bamba, moytu ma ndax sama maam wala ñu fi mas a indi.
fekkoon.
Sëñ bi ca la sëñ bi doon wax ne nañu moytu sama congum xalima. Non, sëñ bi li nu am noonu xamuñu ko. Wallaahi.
Jërëjëf.
Ndax xalima ak sëñ bi rek ca la tiital tubaab bi, mu daw dem wuti am xar ak daaki nu mu tuddati, ànd ak nit ñëw.
Ñëw kii ko jéggalu.
Tëdd.
Wallaay.
Ni ko li feeg jéggalu moo duma fi jóg.
Jërëjëf.
Moo tax sëñ ji, xam naa fi may daaneel yooyu dama lay sant.
Alhamdulilah.
Ndax ñi yëngu ci yëngu yu àddina yi dañoo am li ñuy wax ménager, mbër yeeg woykat yeeg lu nekk. Waaye yow mën naa wax ni yaay sama ménager, ndax téere bi ma njëkk a bind, boole nga ma ak ñu ma jàppale ci lu ko móol. Ba ci téere bii, boole nga ma ak ñu ma jàppale ci lu ko móol. Kii mool téere bet yaay wax ak moom, ma jox la, yaa koy jox. Bu noppee yaay xool ndax baax na wala baaxul bala nga koo fay. Te am nga sa yittey bopp yoo xamante ni bi mën nga koy dox. Waaye am na lu ma la doon wax bi ma nee Paris ci weer wee, nga naa ma yow li ma boole yow mooy dañoo ànd di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon it nag mënuma laa ñàkk sant, gërëm la. Démb bi ñuy déparé Grand Bassam, xam naa nag mi ngi mel ni maa ngi bëgg wane ni émission bi Côte d'Ivoire lañ koy defee.
Baax na ci, am na ci solo lool di waxtaan.
Daa am ñu la doon jëw.
Ndeysaan.
Te ñoom xamuñu la sax. Ñu wax naan waaw ki sant ba, ñaar ñi sant ba moom ñi seqoon waxtaan yi, am ku leen ni man de ki ñu wax AKB de danaa koy gis ci réseaux sociaux yi, waaye man de yar bi nekk ci moom moo ma jaaxal.
Est-ce que
Ma ne leen nag surtout Cheikh Moustapha El Karima de, waajuram itam jeexoon ci Cheikh Abdoul Khader ba tax mu tuddee ko ko.
Ndeysaan.
Keroog ngi waajuram wàccee liggéey, sëñ Cheikhum sëñ Abdou Khader keroog moo ñëw fekk nu fa ñuy fa ñu ko doon waajale, moo ko ñaanal li ñuy wax jullee. Ma ni leen nag la sëñ wax def naa ne wax naa la ko fi yow ni la yow loo baax doyut. Dama lay wax ne yow loo baax rek doyut, ndax Cheikh Moustapha sa maam ginnaaw Serigne Touba taxawaay bi mu taxaw ci sàmm ndono li, loole yaa ngi ciy jàppale sa maam.
Alhamdulilah.
Loolee ko woykat bi wax ni moo indi raay bii, moo fi def jumaa ji, moo indi Cheikh Bamba ci biir, mooy waa ji. Loolee boo doxoon ci leneen loolaa nuy jaaxal, waaye nag ku sa maam rafaatale juma faat waxtu waru la.
Macha Allah.
Kon sant naa la, gërëm la.
Jërëjëf.
Te du loolu man rek nga koy defee, ndax émission yi ngay def ay bokk nga koy nga ciy baaxe. Yooyu tey bu ñu seetaan émission danañ ne kët nañu di jéem a am téere bi.
Dëgg la.
Téere itam fas naa yéene daal moo Yàlla mayee fan wu gudd moom.
Incha Allah.
Dundug sëriñ bi loolu yi ma la wax. Bind naa Gabon, bind naa Daarul Manaan, bind naa Gànnaar ba mu pare mu des sama Ceyeen ak Njaareem. Ba tey kon defkat yu baax yi maa ngi leen di tàllal loxo rek ci nuñ ñu mën a jàppale ci génne téere yooyu.